Assuré boppam, assuré ay yëfam, xëy tàqale bëgg na assurance jottali ko lu mu am. Man borom bopp yi laay waxal.
D'accord. Ngoné dafa am ku nekk Suisse. Donc bu ñu jotee dégg que ni ki nga xamante moom mooy Adji Sarr am na nationalité, coow lu bari, moom ci jëm boppam woote na sax ci Bamba keroog émission fii la. Damay teg ñu déglu waa ji, nee na des fois Adji dañ koy gis loolu, xaama teg ko après tamit ñu gën ci yaatal, parce que dafa mel ni mbir yi mi ngi bëgg a feeñ aussi.
Mais on parle d'Adji Sarr là.
Waaw, lan lañ mën a am comme information par rapport ak Adji Sarr nga xamante ne bi ñu ngi wax ne foofu la nekk?
Non, gars yi dañuy wax lu leen neex rek, mais Adji Sarr actuellement nii mi ngi frontière presque Suisse quoi, mais te day laqatu. Mais Adji Sarr, gars yi dañ ko war a bàyyi di waxtaanee sax quoi, mais li muy wax nii yëpp yoon lay ut rek. Gars yi dañ koy may doole, te loolu mën na tax sax gars yi am yërmande si moom.
Ok.
Mais benn kayit amu ko, amul dara, xaala wala kasiran dugal na nag.
Dugal na.
Mais c'est pas encore confirmé, oui.
Ok.
Ouais, frontière presque côté Suisse bi quoi, mais demagul.
D'accord.
Oui, loolu yëpp daa bëgg pour gars yi wax ci moom, et puis xam nga mu am notoriété, affaire yooyu gars yi mën ko jox. Mais asile du noonu nga koy dugalee, du noonu lañ la koy joxee. Gars yi nañ def seen investigation, dinañ xool peut-être war nga ko am wala waroo ko am, circonstance yi lépp quoi. Oui, mais pour l'instant nii moom moo ngi fii, demul fenn. Gars yi nag xëy na peut-être ñooy yokk rek di naay sal, te loolu yëpp am na ñu koy sous quoi, ñu koy jox ay clé muy wax donc.
Donc mën Foofu ci Suisse.
Comme ni ma la wax rek. Gars yi gars yi bàyyi.
Mais Yow mi nekk Suisse, amul fenn foo mos a dox ba dajanteeg Adji Sarr?
Non, si. Bon, une fois mus nañ taseeg moom, mais peut-être moom bëggul fay sax quoi.
Ok.
Waaw, dina solu nii, dina bàyyi forme yaram bi yëpp génn, mais xam nga doo gis ay lunettes am lay solo ak ay affaires yooyu. Donc nit ñi tamit xam nga foofu bon fii xam nga bon liberté la, am na si yoo xamante ni nii doo ko def, da ngay day retourner contre yow daal. Waaw, égalité, fraternité, lii fii moo fi nekk.
D'accord.
Tant que tooñoo kenn, defoo dara, tu es à l'aise, ku am këyit ak ku amul këyit peut-être.
D'accord. Ngoné, kii Suisse la nekk, dégg nga lu mu wax, nee na Adji Sarr bu maanaam buy génn day muru takk ay verre. Nga yaakaar ni moom bu ñu nanguwul ñëw Sénégal te fu mu nekk nanguwul nit ñi gis ko, loolu tamit ban jàngat nga ci am, Ngoné?
Waaw, xam nga jàngat boobu mooy coono gi ma la wax ne li muy dund.
Ok.
Xam nga nee naa la ku ne Adji Sarr a ngi bonheur, ku ne Adji Sarr a ngi am lépp, ku ne Adji Sarr a ngi baax, ku ne Adji Sarr mi ngi ci jàmm, waxuloo dëgg.
Ci jàmm.
Li ma lay wax noonu, nee naa la Adji Sarr tant que génnul wax mbir mi nu mu demee, wax ko sénégalais yépp, Adji Sarr du nekk jàmm, du nekk ci jàmm ba ici repose. Lii moom maa la ko wax, Adji Sarr mënut a nekk ci jàmm ak lii mu wax nii. Xam nga tey jii yow nga génn Sénégal, yow nga ne am nga asile, mënuloo nekk ci jàmm, ngay génn di takk say verre yu mel ne pare-brise, ngay génn di nëbbatoog di làqatoog ak yooyu la
Mais tamit Ngoné, kuy làkkatu Suisse, est-ce que foofu di fa mën a am
Waaw, dama lay laaj, kuy làqatu biir Suisse bi nga nekk, nga ne yow yaa ngi fay làqatu, ndax yow am nga lu baax, am nga këyit, am nga asile. Asile boo ko amee kay yaag doomu réew mi yéen a yëpp.
Tout à fait, ouais.
Lépp lañ lay yor, état jël la en charge, nga am passeport dëkk ba. Maanaam nga mel ne comme ku fa dëkkee, comme problème da nga koo am sa réew ba jóge fa, nga ñëw toog, donte sax looy mënta def boo yeggee moom tubaab bi tee la.
Dëgg la.
Waaye ku yor nga réew mi nga nekk, da nga fee nekk di làqatu, da nga fee nekk ñu lay garder, da nga fee nekk foo tourné ñu garder la. Nga génn naat demaat dëkk boo xam ne da nga naan nekk xaaral ma nekk ci jàmm, xaaral ma nekk ci salaam, ngay génn di takk say verre yu rëy ba mel ne pare-brise. Xam nga ne kii bonoorul, kii amul lu ko neex te du ko am ba ici repose. Li ma la wax noonu dara du ci dañ. Adji Sarr bonoorul, nee naa la maamam en personne fii lañ daan taxaw di wax ci moom. Maamam bu nekk Italie woo ñu man ak Jëmboori, woo ma man en personne, ñaan sax. Xam nga ne woon naa leen sax dootuma wax ci Adji Sarr, ndax maa ñaan.
Maamam ci
Xam nga ne bu demee ba Adji Sarr bëgg a sangu, maamam di ko may saabu. Ma ne ko mayu ko saabu de, mu jóge ci marché la koy may, maamam di ko yónnee pour saabu. Kon Adji Sarr ban bonheur la am? Parce que dafa nekk xale boo xam ne dañ koo maquillé, tegal ko scénario boo xam ne ñëw teg ko.
Génne photo mi fuité mi.
Yorul dara, ñaamaani yaraani daanaani suuru ala.
Li maa la ko wax, te du mës a nekk ci jàmm ba ici repose, parce que dafa am ay bakkan yu ci rot, te bakkan yooyu dafa am nit ñoo xam ne dañoo génnoon doon xeexal seen réew, parce que Macky Sall moo fi nekkoon tey di jaay nit ñi doole.
Waaw.
Sénégalais jël ko, votel ko seen carte, jox ko suñuy carte, votel ko, mu dem ba ci biir gis ko ko dominer ci politique, mu ne da koy tegal li nga xam ne mooy ndigg sërëx.
Président Bassirou wax na ko, nee na waaw, dégg lu mu wax.
Ay ñu
Bassirou Diomaye Faye bu ñu waxee mu ne Macky Sall dafa nekkoon pour faagaagal opposant bu nga xamante ni moo nekkoon.
dégg faagaagal opposant moo ko yóbbee lii yëpp, ba ci teg diwlu Adji Sarr bii mu dem ba nga xam ne sottiwul.
Waaw.
Dañ maa violé.
Dañ maa violé.
Ngay seet ay rew ak di xool ay rew, ku ñuy violé looy xoolee ay rew? Ku ñuy violé jar ngaa xool ay rew ak naan nii la mel ak nii la mel, ku ñuy violé nga dellu si waat waxaat ay wax, daf maa tegal ay pistolet, daf maa menacé, nga dig Sénégal gi yëpp ay audio.
Déedéet. Ak ni viol demee, waaw.
Mook càmmiñam jooju nga xam ne moo dàq duuli paraan di wër plateau yi di wax le petit kuluna. Yooyu ñëpp tey dañoo tegoon seen loolu lépp, yaakaar ne loolu mën nañ cee daaneel Ousmane Sonko, mënuñu ko ci daaneel.
Ak ay vidéo. Waaye
Adji Sarr du am jàmm. Li ma la wax noonu, barki Nabil Moustapha, dafa fees dell nag ay shayatin, elle est possédée par des mauvais esprits.
mais ni waa ji waxee moom aji.
Adji Sarr dafa possédé.
Yaay nee na
Nee naa la day ko gis nii, mais kuy fanaan la guddi di jooy, nit ku rëccu la lii mu def nii.
ça.
Te Adji Sarr tant que génnul wax, wallaahi Abdou Khoudia du nekk ci jàmm bay si repose. Man maa la ko wax,
Kon jàpp nga ne aji un bon jour dina génn wax leeral.
aji dina génn wax leeral, ndax aji ñi ko encadré woon ñëpp tey ñam ca dese matul ñetti nit, ñëpp la ñaawul.
Kon procès bi muy wax ni bëgg na ko, gëmu ko.
Déggoo li ma la procès bi muy wax ne da koo bëgg a gëmu ko.
Waaw.
Aji ban procès la amati? Xanaa procès moom Ndeye Khady Ndiaye, mais procès ak Ousmane Sonko ban procès la? Yow procès boo xam ne la yow xale bi dëkk Fayland, dàq duuli paraan, dëkk région de Ndouleen, département de feneen,
Waaye tey góor de la grande voyante.
région de Ndouleen, département feneen, nga taxaw wax say wax, wax say wax ne am naa ay vidéo, am naa ay audio, am naa ay audio, am naa lépp. Fa ko Ousmane Sonko doon malmené, fa ko Ousmane Sonko doon tegee pistolet ak yooyu. Aji sax moom wax dëgg Yàlla ñoom dañoo mënul dil. Gis nga bu ñu mënul dil dëgg, xam nga bu ñu mënul dil bi ñu teg baaxul.
Da nga yaakaar dil bi baaxul, dil bi ñu teg di baaxul.
Xam nga lu gënoon a yoon day ñaaw ba ñaaw rek.
Waaw.
Suñu mënul dil dëgg, mënoon nañ jël Adji Sarr ne jaaykatu boppam la, ñu wutal ko kayit, ñu ne dañ koo coppati te fayuñu ko. Xam nga buñ ko defoon moom mën nañoo takkal nit ku leen neex.
Waaw, boobu de moom waaw.
Boobu moom day ne coppati na ko fay ko, loolu moom mën nañ ko.
Waaw.
Waaye jékki-jékki naan daf maa violé, ñu la jëte waaye nga teg ay coup monté. Yàlla muy kun fa yakun, ina amrahu iza arada sayaan an yakum lahu, Yàllaay kun fa yakun.
Ay day de la mu def
Yàlla mooy xool lu ko neex ci jaam bi mu def ko. Lii ñu bëgg, ki ñu bëgg a teg ndigg sërëx, kooku macha Allah Yàlla suñu borom moo ko protégé, moo ko teg loxo.
moom Ousmane Sonko.
Maa la ko wax, kooku ku ko mës a songu daanu nga, dama la koy wax.
Yàgg nga ko aussi.
Képp ku ko mës a songu am nga ay jafe-jafe, ndax rawxaanam bu am doy waar la moo nekk ci moom.
Waxoon nga ma ñu koy attaqué yëpp, waaw.
Maa la ko wax, rawxaan bu doy waar moo nekk ci moom. Adji Sarr lii muy def na dañ koo maquillé. Yow nan lañ lay tegee, tegal la écouteur, di la dicter, di la wax lépp, ànd ak avocat boo xam ne musta gagné procès. Avocat bi gën a manqué ci avocat yi, avocat bu musta gagné procès.
Mais moom nee na moo nekkoon avocat du peuple et maître El Hadj Diouf.
Déggoo li ma la, mais ba nañ ma fi wax ban procès la mës a gagné.
Waaw.
Avocat boo xam ne ban procès nga mës a gagné, te yow lépp loo xam ne dañ koo taxaw pour Pastef rek, yow nga engagé ko pour xeex ko te musoo gagné procès.
Moom El Hadj Diouf.
Maa la ko wax, ban procès la El Hadj Diouf mës a gagné ak yeneen avocat yi taxawal Adji Sarr yépp. Dafa am leen loo xam ne Yàlla du ko seetaan.
Dëgg la.
Gis nga Adji Sarr mii, elle finira mal. Te Adji Sarr du kuy nelaw guddi, maa la ko wax. Kuy jooy la ci loxo ndeyjooram ba mu fees di ko sotti càmmoñam. Adji Sarr fu mu nekk nii ku regretté la lii mu def nii.
Ak ni Abdou génnee na mi ngi ci jàmm.
Déggoo li ma la wax.
Waaw. Mi ngi situation bu baax.
Ñoom ñëpp ay complot la ñooyam. Bu Adji Sarr amoon lu ko metti tey du ñu mës a génn ba ne Adji Sarr, parce que défaite la ñuy bañ.
Mais aji mu taxaw attaqué ko est-ce que waaw.
Li ma la wax noonu maa la ko wax, c'est la voyante la plus pertinente, chiffre 3. L'infrarouge qui détecte les mauvais esprits.
Jotee.
Fépp esprit nekk ci doomu aadama dama ko xam. Adji elle est possédée. Dafa ànd ak ay seytaane, te lii balaa ñu ko def dañ koo roof ay seytaane yu mu àndal mën koo manipuler, mais Yàlla taxaw intervenir. Ki ñu songu moo baaxul, ki ñu songu kenn mësu koo songu ba am ci ndam, te kenn du ko songu ba am ci ndam ba si repose. Sonko ku ko songu da ngay daanu, da ngay am ay jafe-jafe, parce que Yàlla suñu borom moo ko defal loolu. Ku ko songu da ngay daanu. Li imaginer li ñu taxaw, li ñu sonn, li ñu fay financé ko ci li nga xam ne mooy ci Adji Sarr taxaw.
Waaw.
Adji Sarr bu ñu taxawee Ousmane Sonko mën leen. Bi ñu ñëwee ci Mame Mbaye Niang giseen ñu mën leen, ñu mujjee ci corruption.
Waaw.
Kan lañu ana jeune bu ñu corruption?
À la jeunesse.
Maire bi, maire bi am 50 ans, maire bi am 50 ans.
Aji de rek jeune de. Corruption à la jeunesse la ñu wax.
Kii lañ corrompre. Maire bi xam lépp, xam cu, xam caa, xam carara, Maire bi lañ corrompre. Ki am 50 ans. Yàlla baax na.
Nga génn di laaj 200 millions am ne lu tax duñ ko jox wala Ousmane Sonko ñu teg ko ci biir kaso.
Ban 200 millions lañ ko wax ba Ousmane Sonko ban kasa lañ koy teg?
Wax dëgg fa.
Ousmane Sonko ak Adji Sarr jeex na. Viol nga waxoon. Ne daf maa violé. Nga ñu préparé ay projection ak yooyu yëpp ñu teg ko wax ko. Adji Sarr na may réew mi jàmm te xam ne moom la ñu war a indi. Moom buñ ko attewaatee moom la ñuy teg ak Ndeye Khady Ndiaye ak ñeneen ak ñeneen, waaye moom yaakaar naa digganteem ak Ousmane Sonko kenn waxatu ko. Kii amul jàmm.
Passeport diplomate Am nangu nañ ko, bari jaaxle nga ci am.
Yooyu de, est-ce que périmé wul sax?
Ah bon?
Passeport diplomate bu ko amee fan lay dem? Yow nga génn sa réew mi, mënoo fee am jàmm, génn beneen dëkk, takk fa ay verre, takk fa ay lunettes. Nee naa la aji bonoorul, aji mii.
Nangu nañ passeport bi de.
Aji bonoorul, aji ko am ay jafe-jafe la. Te gis nga lii nekk ci xolam, lii nekk ci xelam, aji moo mënta ànd ak nit. Nee naa la yàllaa ko moo ñaaleel nii ni def iblis ay béjjënu jë. Aji yàllaa ko mii ña moo ñaaleeg loo xam ne ni mu def iblis ay béjjënu jë. Ña entouré woon ak aji, yàlla defal leen ay béjjënu dëgg ginnaaw niñ def iblis. Ku ko boot ñu jamante. Aji ñaata kër la jaar?
Bari na.
Aji ñaata nit a téye aji?
Waaw, taxaw ci
projet boo xam ne yow xale bu ñu violé, demoo sa kër ndey, demoo sa kër baay, demoo sa kenn taxawul. Doomu séeréer ni mu bëggee doomam, séeréer ni mu bëggee njabootam, séeréer ni mu fonkee njabootam, nga war a xam ne lii ku fi jaar joxe dërëm la nag, loolambe. Xam ne lii ku fi jaar joxe dërëm loolambe la. Ak séeréer ni mu bëggee njabootam, gisoo benn mbokkam bu génn. Man moo tax maamam bi ma waxee wax naa ko, ma ne ko yow it wax dëgg yàlla dinañ bàyyi sa sët, waaye ba muy taal réew mi nag foo nekkoon?
Ah maam Ne ngeen bàyyi li muy wax boobu boo koy may saabu.
Yow mi koy may saabu. Ah waaw, amul dara, dafa nekk ci situation moo koy may saabu. Ma ne ko ba muy taal réew mi foo nekkoon?
Wax dëgg fa yàlla.
Yow tamit kon ko yow maamam nga yaa toog tey ba di ko dimbali na di ñaan njekk pour ñu bàyyi ko, waaye bi ñuy taal réew mi mooy yow it foo nekkoon?
Mu jëy tallu Adji Sarr.